Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Waaye nag boole na ci ak enveloppe dun. Kon bu ñu doon def pourcentage, mel na ni que 50 % yi fi nekk, waa Qualité Fruit ñoo ko def. Di leen jaajëfal, jox leen kàddu gi rek ñu yëkkati ko. Bisimilah.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen jottali nuyoo sunu kilifa di Souleymane Bassoum, di wax ni nag ñun dañu fi yebal. Directeur Bassoum nee na mi ngi gërëm waa Njaay Bopp, di ginnaaw bi mu gërëmee waa Morolan yëpp, waaye tey bisu Njaay Bopp la ñu taxaw. Nee na mi ngi gërëm Njaay Bopp, di rafetlu ànd bi ñu ànd ak Qualité Fruit ci partenariat bi nga xam ni moom la Morolan sas diggante moom ak projet Qualité Fruit. Partenariat boobu, gis na ni ànd bi rafet na rafetaay boo xam ni moom rek mënul toog fii di ko wax, kon day lim ba bët set. Mu gis ni collaboration boobu waaye Njaay Bopp def ci lu mët sëkk, ànd ceeg teggin, ànd ceeg yar, ànd ceeg nangu liggéey, ànd ceeg fonk projet bi, ànd ceeg fonk seeni bopp aussi, jëmmal seen bopp ci projet bi, jëmmal fa Morolan. Kon loolu bu société bi nekkee Morolan, waa Morolan gën a bëgg ki nga xam ni moo fi def investissement boobu. Directeur danaan moom dafay gërëm waa Morolan ci loolu, ci taxawaay bi, parce que mënoon na fi samp projet bi mu am ci jafe-jafe lool ci doxalin, ci yorin. Mais bu ngeen dégloo ci waxam, à chaque fois danaan man jaar naa fu ne, maay ñi ma àndal fii ak ñi ma nekkal Morolan nii de, neex a àndal bi ñu àndal mosuma ko gis fenn. Te loolu ku ne dégg na Bassoum di ko wax fu ne. Kon loolu ci ñun la. Loolu nag yaakaar la bu mu doon xaar ci ñun. Yàlla dimbali nañu nag ba foofu ñu teg sunu tànk, mu rafetlu ko, Sénégal yëpp rafetlu ko, ñamuy àndal yëpp rafetlu ko. Kon loolu nañ ko gën a jëmmal, gën ko fullaal, gën ko faydaal, gën ci am jom, teg sunu tànk foofu, parce que loolu mooy tax société bi jëm ci kanam. Beneen bi ma ci teg mooy ku ne xam na ni Qualité Fruit avant muy ñëw Morolan am na nu Morolan meloon. Waxuma ne nag moo fi gën, mais waxuma ne nag changé na lu bari, waaye ku fi nekk Morolan xam ni Qualité Fruit fii mu teg tànkam nii, buñ ko jàppalee dina xam ni lu gën la ci Morolan. Kon may ñaax waa Morolan ñu xam ni lii lu jafe la. Bu fekkee ne ñun ñi ngi nekk foofu représenté Morolan foofu ci Qualité Fruit, bu ñu fa nekkee nekkil fa ay tànk yoo xam ne bu ngeen gisee loo xam ne jaadu na ci ñun, na ngeen ñu wax ni seen taxawaay rafet na, jox ñun ñu gën a góorgóorlu, yokk suñuy jéego. Bu geekee ne am ngeen di sikk-sikk bi ngeen gis ci moom, na ngeen ñu ko wax, ndax ñu gën a defaraat suñuy taxawaay foofu, ndax yéen rek lañ fa nekkal. Bassoum nee na Morolan fas yéene na ànd ak Morolan ci lu ne. Ci fii ñu taxaw tey di culture, projet bi, à part emploi, première chose bi mu war a njëkk a jox Morolan mooy employé. Employé boobu nag, ku ne xam na ne Morolan changé na ci domaine boobu grâce à Qualité Fruit. Bu amulee ngeen wax ma. Ci wàllu xëy rek ak wàcc, changé na Morolan ci wàllu ci Qualité Fruit, changé na Morolan ci wàll boobu. Ci culture, bu ngeen ñu wooree dañuy wuyu ci culture, parce que la ñu sekk ak projet bi moom moo woote loolu. Ci culture dañ lay wuyu, ci sport dañ lay wuyu, ci santé dañ lay wuyu, ci social dañ lay wuyu. Ku ne xam na ne bu ñu waxalee Yàlla rek, ci wàllu social, projet bi taxaw na taxawaay boo xam ne ci Morolan ñun ñii ñëpp mën nañ ko seede. Ku ne xàmmee na fii, neexul nag nga di ko wax, ngay def nga di ne def naa nangam, waaye ku ne xam ne ci wàllu social projet Qualité Fruit taxaw nag ci Morolan taxawaay bu rafet. Loolu nag ñun nañu góorgóorlu ba saxal loolu, ànd bi gën a rafet pour loolu jëm kanam. Li ñu dénk nag bari na bariwaay boo xam ne nag nañu leen di ñaan ngeen jàppale ñu. Mission la ñu nekk ci Qualité Fruit pour dundal Morolan, pour yokk Morolan. Mission boobu ñun mënuñu, yéen ñi feete sunuy ginnaaw, yéen a ñuy gunge pour ñu am fit, am kàttan, pour sunuy xel màcc mun a yóbbu Morolan fi mu toll nii te ñu yóbbu ko fu ko ëpp. Qualité Fruit fi mu toll nii, bu sañoon chaque at mu yokk lu toll ne li mu amoon, te loolu population Morolan ñooñu ko mën a may. Ma leen di gërëm, di leen sant. Wax ji ëpp na loolu, waaye li ma leen xamal mooy nekk yéen la ak ñun. Fi ñu teg suñu tànk duñ ko mës a teggi bu fekkee ni jàmm rek moo am, mais ngeen jàmmal ñu, may ñu xel.
May ñu dal, ñu ànd ak yéen liggéey Mont-Rolland ci nu mu gën a rafete nañ ko xaaree ci Mont-Rolland. Basum nag dañ koy gërëm, ndax moom am na nu mu mel, bu ko neexoon mu bañ a mel noonu. Mënoon na rek man directeur laa, aju ci kaw, kenn du ko gis. Waaye ku ko xam ak lépp loo ko mën a wax nag, ku ne seedal na ko ni yombam ak yombalam ak nit ñi ak jege ak nit ñi ak jikko bu mu mën a am nag mooy jege na nit ñi, oyof na, ànd na ak nit ñi, xeebul kenn. Loolu nag dañ leen di gërëm, di leen sant. Li ñuy dénk pour ñu wax ko ëppal loolu, ma leen di ñaanal ngeen ñaanal ñu rek ñuy egg fi ngeen ñu yaakaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di gërëm waa Ndiaye Boy.
Waaw, jërëjëf, kàddu gi rafet na, bégg nañ ci, ànd nañ ci tamit fierté bu mag. Kon ñu ngi jaajëfal délégation bi, yóbbante bi dégg nañ ko, waa dëkk bi dégg nañ leen, yéen it sas ngeen seen bopp. Kon nañu ànd liggéey jëm kanam. Kon dañ leen di libéré, su ko defee di leen jaajëfal, yàlla nañ di ko deflante saa su ne.
Mont-Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.